Ko laalee, dañ koy dugalaat ci kaso bi. Am na ñoo xam ne nag neexul ba neexul, mais est-ce que jàmmi Ousmane Sonko ñor na leen? Jàmmi waa Pastef sax, est-ce que ñor na leen? Loolu laay wax. Am na ñoo xam ne jàmmi waa Pastef, est-ce que ñor na leen? Man keroog sama booy yi taxaw sama koñ yor cak-cak, waa Pastef lañ. Yàlla dogal dëkk nañ nag dëkkin bu rafet. Kenn ci ñoom moo ma doon yóbbu benn guddi police, fekk ñu téye suñu benn booy ci biir ci kaw moto bi, ñu ngi waxtaan. Mu ne ma bu ñu billaahi ak waxtu yi, mu ne ma bu ñu négocier wutoon, ñun ñëpp 10 ans lañ ñuy tëj. Expliqué ma yu baree bari.
Moom dañ koo jàppoon.
Dañ ko jàppoon, def na fa 9 mois. Mu expliqué ma, man comprendre na. Am na ñoo xam dañ doon profité waale di toj, di yàq, di sàcc. Dañuy sib parce que town bi moo metti. Ñenn ñi dañ cee proxlu waale, waaye li ko indi yëpp départ bi mooy mërs. Maanaam dama mës a diglu ci réquisitoire introductif bi procureur def. Daf ne les faits, daa di commander les faits ba pare daan ne après les faits. C'est-à-dire que faits yi moom mooy Ousmane moo dem fii, dañ ko porter plainte. Après les faits nag mooy li ci topp, ay Baara Ndiaye yu génn naan Ousmane demu doon faju jeeg, wóor na ma ni dafaa demoon pour taxawaalo. Yooyu yëpp xam mooy après les faits, mais dinaa ko layal après. Yooyu yëpp dégg nga ko fi. Moo tax loi amnistie bi, xoolal, li ma bëgg mooy ku ci yàqule, Yàlla na la Yàlla mayaat alal nga am ko. Ku ci deele, ñu ngi lay massawu tamu yem fa, ndax loi bi moom du lu kenn di laalaat, parce que nag bu ñu ko laalee ni ñu ko war a laalee, Ousmane Sonko kaso la jëm, Jomaay moom rëccëgun na, Fadilou Keita kaso la jëm, ñoom Ousmane Diagne yëpp kaso lañ jëm, ñoom Azoura Fallo, ñoom Assane Fall, ñii ngay gis ñuy cëpp cëpp yëpp kaso la ñuy dellu. Ñu xaar nag, parce que ñooy suspect yi, ñoom lañ dut baaraamu tuuma. Seen problème la ñuy lijjanti bala ñoo ñëw lijjanti problème Abdou Nguer. Abdou Nguer moom donte moom lu mën a xew dina mucc, ndax taalul tojut. Beliyaa day mucc, taalul tojut. Waaye ña doon taal toj, bu ñu dindee loi bi, ci kaso bi lañ jëm. Ku bëgg seen jàmm nag di nga bàyyi yëf yi noonu, te loolu moo fi solution nag, ndax comme Macky Sall dil na réew mi, teg na dil ba fexe na ba réew mi dugg ci loxo yee, ah ñooy dund. Mais nag Macky Sall daal tooñ na réew mi moom, ndax am réew bu ñu la ko joxee, boo demee ba tële, da ngay seet ñeneen ñoo ko jox ñu dul ñii. Parce que nag réew mi gis nga fi mu toll heure bi, mu ngi ne kekk taxaw, ne kekk taxaw, gor yépp sëngéem, jàngale kii enseignement baa ngi soox, presse baa ngi soox, liggéey moom amut, ñi ngi dàq ay nit seen këru liggéeykaay, entreprise ndaw yaa ngi tëj. Léegi nag bu dee mën nañ dem nii ba 2029, man amul problème. Man moom sama maam garanti na ma dinaa dund dund bu ñoŋ ci kàttanu Yàlla. Man moom dara, man moom nguur gi moom gis naa ci sama bopp. Na continuer nii rek, Yàlla baax na.
Yàlla baax na. Bu ñu jógee foofu rek, dañuy dem ci beneen information bi ñu war a waxtaanee, muy décès des talibés à Kër Malamine. Le ministre de l'Éducation nationale à Tivaouane, le bilan passe de 4 à 5 morts. Bintalaay. Décès talibé ya mujjee noppalu fële ca Kër Lamine, Kër Malamine, excusez-moi, bilan bi jóge na ci 4 dem ci 5 morts.
Mu nekk lu tiis Biliya, ñuy jaalee ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo di famille bi, parce que daf ñu rappelé waat li nga xamante ne xewoon na ba neuf talibé daal di ci ñàkk seenu ko bakkan ci lakk-lakk bu ni mel. Tey mu daal di xewee fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu ko Tiwaawan. Bilan bi nee nañu jóge na ci 3, jamono ji ñoo ngi ci 5, bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, ci information bi nga xamante ni joxe na ko tey. Biliya, mu nekk mbir mu triste, te lii c'est pas la première fois. Bu ñu fàtte ni neuf talibé dee woon nañu ci condition yu mel nii. Daara yi jot nañu moderniser waat li nga xamante ne moom moo di daara yi. Daara yi nañu ko moderniser waat. Mënuma comprendre saa bu ñu waxee ne benn daara lakk na, ay taalibe ñàkk nañ ci seen bakkan, dañuy wax masawu leen, après ñu jàll dem ci leneen. Kon donc modernisation bi nga xamante ne nii maître coranique yi ñu ngi koy sàkku ngir ñu amal ko ci daara yi, modernisation boobu noonu lan lañ ciy xaar? Nañu moderniser waat daara yi. Li koy indi mooy xale mënoo ko jël di ko tëral ci éponge mu di ci tëdd, ñu ne déetati waay yamu ca, nga teg gaz ci wetam, yaa ngi ciy teg, yaa ngi togg, yaa ngi teg fourneau entre autres, te guddi la dañuy nelaw. Kon dafay mériter ñu ibbi enquête, xam kan moo nekk responsable bi, lii xew lan la, ñu mun ko waxtaanee. Bu ko defee ñu passer à autre chose. Mais at bu ci nekk doo toog at ba at jeex te daara lakkul, doo toog te ay doomi aadama ñàkk ñu ci seen bakkan. Mais doomi aadama yooyu noonu di ci ñàkk seen bakkan tamit dafa doon lu metti, dafa doon lu metti, te maître coranique gi am nañ ci part de responsabilité. Nañu xool daara yi nan lañ koy tijjee, nañu xool xale yi ci yan condition lañ leen koy joxee, mais xale yi tamit ci yan condition la ñuy nekkee ci biir daara yi.
Mënuloo yeewu fajar ne xale bi yaa ngi koy jàngal, jox ko pot mu dem yalwaani ji, ñu ne déetati waay, ne déetati waay. Xale bi bu ñëwee, tëral ko bu baax sax mënuloo koo tëral bu baax, mënuloo assurer sécurité am. Du jour au lendemain xale bi dee. Après dañuy toog di xoole nii, wayjur bi moom mooy perte, après ñu massawu dem. Il faut que état moderniser waat li nga xamante ne moom moo di daara yi, maître coranique yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jug jàngale, ñu xam ñii ñooy jàngalekat yi, ñii ñoo ci def seenu lobby, utukaayu xaalis. Ndax daara yu bari xale ya jëlee wuñ fa xam-xam. Maître coranique ba li ko itteel mooy pot bi mu lay jox nga dem yalwaani ji, boo ñëwee versé ko li nga xamante ne moom moo di sa versement. Du benn yoon, du ñaari yoon. Da ngay gis xale taalibe muy jooy, nga laaj ko loo koy jooy, mu ne la sama xaalis motul, su ma demee sama maître coranique daf may dóor. Nga làmb xaalis jox ko, kooku xaalis nga koy laaj loo, mais jàngaloo ko, teguloo ko ci condition yu baax, teguloo xale bi ci condition yu baax. Kon état moom moo ci war a jël ay responsabilités am ba situation yu ni mel dootul am. Toog nañu daara ba lakk na, ay xale dee nañ ci, na ci état jël ay responsabilités am. Dañu amoon neuf taalibe yoo xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci pareille situation. Tey lii répété wu waat na ba cinq taalibe ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñett la ñu waxoon ne ñoo ci ñàkk seen bakkan. Tey L'Observateur génnee ñu ak information boo xamante ne bilan ba mu ngay gën a yokku. Fan la ñu jëm? Dem na ba cinq. Kon fan la ñu jëm? Na ci kenn ku ci nekk jël ci say responsabilité yi nga ci war a jël, di xaar nag association des maîtres coraniques ñoom ñu jug wax ci lii, état accompagner leen, ñu jéem a xool nan la ñuy dem ci ay modernisation.
D'accord, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax, di masawu seeni waajur, di masawu tamit ñëpp ñoo xamante ne ay doomi daara lañ. Abdou.
Waaw, xam nga daara moom dama kaa dund ndax dama caa jaar. Te daara, maanaam daara moo mënul ñoŋ, daara mënul ñoŋ ci république. Ma ñëwaat ci république encore, daara maanaam ni mu war a dunde dëgg-dëgg mënu koo dunde ci république. Parce que nag dongo bi bu demee ba nangutul jàng, dañ daara dañ lay jéng. Man mii sama nijaay bokk ak sama yaay ndey ak baay moo yeewoon sama tànk yi pour ma jàng Alxuraan. Xam nga réccuwuma ko.
Jàng kon.
Par force la. Sama tànk yi la jëloon chaîne ko pour ma mën a toog jàng Alxuraan, te réccuwuma ko de. Te moom laa gën a fonk nag ci àdduna, moom mi ma yeewoon, parce que xam naa li tax mu def ko. Léegi nag fii nga gis bu yàggul ñu yeew fii xale pour ñu jàng, ñu jël sëriñ ba dugal ci kaso ba. Sëriñ bi joxuñu ko subvention, sëriñ bi joxuñu ko aide, sëriñ bi joxuñu ko lu mu dundale taalibe yi. Mais taalibe yi faaw ñu dem yalwaani, mënut a ñàkk, loolu force la. Da ngay jàng ba midi 30, 13 heures, comme añ yi day varier suñu temps, nga dem yalwaani añ. Soo ñëwee indi ci daara ji ngeen añ. Soo paree nga jàngaat ba guddi, nga dem yalwaani reer. Marax bi bu ngeen jàng pare, bu ngeen yalwaanee reer ngeen indi reer. Ku la joxul subvention du la tabaxal sa daara. Daara yi di dund jafe-jafe yu metti yoo xam ne kenn xamul, maanaam sëriñ si. Parce que nag éducation la, xale bi day të ci école bi nga yenu yóbbul daara ja. Man circonstance yi ma yóbbu daara, c'est-à-dire du inscrire nañ ma école, ma def ay bêtises, ñu ne yóbbu ma daara ja. Ñu bari dem daara, bêtise ñoo leen fa yóbbu ñaare. Nga indil xale bi sëriñ bi nag ku të mu war koo yar, sëriñ bi xëyam yépp ci xale bi lay nekk. Dama mas a dégg sëñ Modou Moustapha, sëñ Cheikh Mbacke, mu ne rakkam sëñ Mbacke Madina da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: "Xam nga lu tax Yàlla tànn ñu ci xeet wii ñu bokk?" Sëñ Mbacke Madina ne ko: "Déedéet." Mu ne ko: "Pour ñu wattul ko diineem ji. Kon ñun war nañ, bu ñu mënul jàngale Alxuraan, ñu wut ñu koy jàngale, ñu war lool leen lépp. Maanaam li ñu war a am lépp, ñun ñoo leen koy war lool ñuy jàngale Alxuraan, ndax ñun loolu moo tax Yàlla tànn ñu xeet bi." Léegi nag daara dafa ñëw ba jàmmi jamono ñu jël daara nag, maanaam ñëw Pastef moom moo yàq lépp, parce que manifestation ay almuda lañ doon jàpp yu ci bari, ñuy taal kër jàmbur. Ana almuda ak taal kër jàmbur? Commercialiser daara, politique daara ba yàq daara. Daara faaw ñu wut ay réformes yoo xam ne dinañ permettre sëriñ bi mën a corriger xale bi sévèrement, xale bi mën a dem. Sinon ñu jël sëriñ bi di ko jox salaire, xale bi boobaa du yalwaani, parce que papa mag yaayam du ko dundal, du fay sëriñ bi. Bu dul internat, yenn daara yi duñ fay sëriñ si. Àllarba lañ lay jox, àllarba 5 wala àllarba 20. Lan la mën 20 xale, àllarba 20 ñaata la? Dafa mën a dundal kenn. Mais sëriñ boobu daggaluñ ko salaire, taxawu wuñ ko, kër gam nekk sax da koo àbb, kooku da ko tara defar. Bu kër ga tàkkee, ndongo yi faatu. Bu ñu fekkoon sëriñ daara bu ne ñu tabaxal la kër ba mu baax, dugal fa xale yi, weer wu dee ñu fay la, su waat ñu jël kër jox la, weer wu dee ñu fay la, ngay jàngal ak xale yi Alxuraan. Boobaa waajur yi ñoom ku ci nekk di nga mën a toppatoo sa doom.
Mais loolu nag defuñu ko. Moo tax nag wax dëgg Yàlla, sëriñ bi day dem ñab ñabal rek. Am na sëriñ yoo xam ne jaamu Yàlla moo leen dugal ci jàngal xale yi, du wut xaalis. Ndakaaru nag ngay gis xale bu yalwaan nag ba fajar moom. Xale bi 5 heures du matin lay commencé yalwaan ba ban heure, man xaw ma ban heure la ñuy jàng. Wax dëgg Yàlla, ndongo yenn yi ma xam ci Ndakaaru, xaw ma ban heure la ñuy jàng. Kon nañ xoolaat daara ji. Waaye nag ku mën a woo ay ndongo daara Grand Théâtre ba mu ñëw, nga séddale fa 400 millions, joxoo leen fukki dërëm. Yow boo taxawee ne fonk naa daara, loolu amut. Nañ waxante dëgg, wax ak jëf du benn. Munoo dajalay ngongay français, yëkkati alal ju bari jox leen, ndongoy daara yi di ñibbi di ñaxtoo ko xultu. Kon yow fonkoo daara. Kon te daara dañ ko war a fonk. Ñun ñi ñëpp fa lañ jaar, daaraa ñu defar. Te ñu bàyyi sëriñ daara yi, bu ñu corriger xale yi, ñu leen di yóbbu police ak di leen tëj. Sëriñ daara bu dóor xale, gaañ ko, gaañ ko taxu koo jóg, xale baa të. Te xale bi bu ko sëriñ daara bi yeewul, Diomaye Faye ak Sonko yeew ko dugal ko ci kaso bi, c'est-à-dire ñu mënoote ko mooy mu def njaaxum, jàpp dugal ci kaso bi. Kon bàyyi sëriñ daara bi yeew ko mu jàng, mu yar ko bu baax a baax. Man sant naa Yàlla nag ci yeew giñ ma yeewoon, rëccuuma ko de. Te sama doom képp ku ma koy jëx ëllëg, bis bu naree të mu wut bu man maa ñëw yeew ko. Yow sëriñ daara bi, sa yoon du ci nekk.
Dañ laa yeewoon.
Voilà, ba mu dëgër kay ñaari tànk yi pour ma toog jàng Alxuraan, te rëccuwuma ko. Te sëriñ daara bu ma déggal wala borom kër bu ma déggal, boo yóbbu sa doom boole waale ak seen ne sëriñ daara bi bu dawee woo ma, boo ñëwee nga yeewal ko sa bopp mu jàng Alxuraan. Ndax Alxuraan nag comme xas dugg sa dënn, bis boo màggee, même buñ la yeewoon, buñ daggoon sa nopp, même buñ la dóoroon, da nga naan dañ ko war a yokk. Ci ñi ko xam nag, waxuma mandaari yii léegi ne ci plateau yi naan ay nit Alxuraan lañ de, déedéet, ñi ko xam laay wax nag.
D'accord, kon yow jotoon nañ laa yow nag, yow moom dangaa yàgg, xëy na moo tax ñu yeew la. Waaw, Yàlla baax na. Binta, bu ñu jógee foofu dañuy jàll rek ci yaayu Marème Faye Sall nag. Moom dañoo daal di constater que ni ba mu demee Màkka, ci ginnaawam dafa am benn sàcc bu dugg ca këram, sàcc ay bijoux.